Am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, kon dellusiwaat nañ ci seen waxtaanu koor wi ñu baaxoo di leen ko amal diiru weeru koor wi. Di jéggulu bu baax nag ci dog-dog bi nga xamee ni amoon na, amoon tuuti ngànt rek, loolu moo ko waraloon. Waaye dellusiwaat nañ incha Allah, fas yéene ñëw ak yéen ci tombub juróomeel bi, te mooy melow salaatu iidil fitri. Ginnaaw ba ñu ñëwee ci ay atteem, ñëw ci ay sartam, ñëw ci barab bi ñu ko war a jullee ak wan waxtu lañ ko war a jullee. Xam ngeen ni ñi ngi mujjoon a taxawe ci waxtaanu mooy waxtu wi mu war a doon. Tey nag ñuy ñëw ci ay meloom. Ay meloom ñaari ràkk rek lay doon. Ñaari ràkk yooyu nag mooy jiitu xutba bi. Xam nga bu dee ajjuma ñaari ràkk lay doon, waaye xutba bi mooy jiitu. Bii nag safaan bi la, mooy da ngay julli ñaari ràkk yi ba pare door a def xutba bi. Ngir jële nañ ci Omar wax ni jullik korite ak jullik tabaski ñaari ràkk rek lay doon yoo xam ne ni day mat, nekkul nag loo xam ne ni dañ koo wàññi. Te nee na loolu ñu ngi ko jële ci Omar, mu jële ko ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag képp koo xam ne ni sos na wala fente na def laneen lu bokkut ak loolu, nee na kooku sooy na, waxat xaaba man iftara, kon kooku ku perte la. Kon ñaari ràkka lay doon, te moom rakkaa yi mooy jiitu xutba bi. Bu ko defee naka lañ koy jullee? Mooy day kàbbar ci ràkk bu njëkk bi, ginnaaw bu mu defee kàbbaru armal bi ba pare, balaa jàng saar wi mu daal di kàbbar yeneen juróom benni kàbbar ànd ak kàbbaru armal boobu muy juróom ñaar. Kon bu defee kàbbaru armal bi ba pare, da cay tegaat yeneen juróom benni kàbbar muy juróom ñaari kàbbar boo limaalee kàbbaru armal bi. Ñu ni nag kàbbar bu njëkk bi rek lañ bëgg nga yëkkati say loxo, waaye yu ci des jërut nga ci yëkkati sa loxo. Ko defee bu kàbbaree juróom-ñaari kàbbar yooyu ba pare, daa di muslu ci borom bi subhaanahu wa taala, daa di jàng alquran fatiha, wax bismillahi rahmaani rahim, daa di jàng fatiha. Bu jàngee fatiha ba pare, daa di ciy teg sabbi isma rabbikal ahla, su fekkee mën na ko, bu ko mënut mu xool baneen bum ci mën a teg. Bu demee ba rakka boobu jeex, bu delsiwaatee day defaat yeneen juróomi kàbbar bu bokkut ak nag kàbbaru jóg ba. Ngir jële nañ ci sunu yaay Aysa, muy addis boo xam ni marfuux la, mu ni kàbbar yi ci tabaski wala ci korite ci rakka bu njëkk ba juróom ñaari kàbbar lay doon bu ci kàbbaru armal bi bokkee. Bu dee rakkab ñaareel bi juróomi kàbbar lay doon te kàbbaru jóg bi du ci bokk. Bu ko defee mu ni dana yëkkati ñaari loxoom ci bépp kàbbar. Am nañu wax loolu, waaye am nañu ni bu njëkk bi rek lay yëkkati loxoom, bi ci des du ci yëkkati loxoom. Am nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na yëkkati loxoom ci kàbbar yépp, daan na yëkkati loxoom ci kàbbar yépp. Bu ko defee ginnaaw ba mu daal di muslu ci saytaane, daal di tàmbalee jàng fatiha. Bu ko dee jàng nag da koy daal di béral, da koy béral. Njàng moomu nag des koy béral. Bu ko defee nag rakkab ñaareel bi mu jàng wa samsi wa duhaha wala alaateeka hadiisul xaasiya wala saar woo xam ne nii rek mën na ko. Ñu ni wér na lool ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jàng xaaful quraanil majid, rakkam ñaareel bi mu jàng ci iqtarabati saaxatu wan saqal xamaru. Ñu ni daan na ci jàng yooyu. Bu ko defee Bu àggalee nag mu daal di fas yéene daal di ñëw ci xutba bi. Xutba bi nag wax nañ ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi dañ daan julli ñaari rakkaa yi ba pare door a xutba. Dañ daan julli ñaari rakkaa yi ba pare door a xutba. Su ko defee xutba gi kam xutba yépp day njëkk a tagg borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonente bi, daa di waar nit ñi, fàttali leen muurum koor, delloo leen ci borom bi li nga xam ne actualité la te mu war cee wax te diine wax ci mu wax ci. Bu demee ba ci lii bi mu toog daal di jugaat daal di xutba waat. Kon noonu la xutba gi di demee. Imaam bi daal mooy xool li nga xamee ni yàlla na ci mbooloo mi mu wax leen ko, mu wax ko ak ñoom. Julli la goo xam ne nii nag képp koo xam ne nii dalaa faat deesu sunnaal ci moom mu di ko fay, deesu sunnaal ci moom mu di ko fay. Maanaam boo ñëwee ñëw fekk mu maanaam mu raw la, kon deesu ko fay. Laa yusanu liman faatuhu salaatul iidi xaddaauhu li haddemi wurudil dalili an nabi sallallahu alayhi wa sallam bi saalika, ngir gisuñu benn dalil boo xam ne rot na wax ne maanaam bu ko faatee da koo daal di war a fay. Waaye bu ñëwee fekk ñu julli ba noppi daal na daal di toog daal di duglu xutba ga bu fekkee ñi ngi xutba. Lu tax loolu ñu wax ko, dañ ni julli la goo xam ne ni dañ cee sart mbooloo, te xam nga ne bu la faatee mennum yow rek lay daal di doon. Looloo tax ñu ni kon bu la faatee jërut di fay ndax dañ cee fekk mbooloo. Waaye bokkut ak nag nga ñëw benn rakka faat la ci, kon boo jógee da nga mottali ba ca des. Xanaa kay li ñuy wax mooy nga ñëw fekk maanaam ñu julli ba pare nga xam ne julli gi jeex na, boobaa kon jërut di ko fay. Kon ku mu xës faat jërut di ko fay. Boo ñëwee fekk ñu julli ko ba pare rek jërut di ko fay. Waaye am nañu wax ne boo ñëwee ñu fekk ñu julli ko ba noppi rek mën ngaa daal di julli rek ñaari rakka, mën ngaa daal di julli ñaari rakka rek. Waaye jërut nga di ko jullee comme ni nga xam ne moom la ñuy jullee jullik it. Dees na sunnaal nag ci julli googu ci bërëb boo xam ne nii bërëb bu yaatu la, ñu dema dema dem ba ca bitib dëkk ba, ñu daal di dajaloo foofu ñoom jullit ñi julli foofa ngir feeñal seeni yëg-yëg, seenu yëg-yëg seen digganteeg seen borom. Buñ ko jullee ci jàkka nag ngir ngànt loola dara newu ci. Bu fekkee nag julli tabaski la, dañuy bëgg ñu gaawe ko. Su fekkee nag julli korite la, mënees na koo yeexe tuuti, maanaam bu bii nekkoon 9 heures, wii mën nañoo dem ba 9 heures et demi. Dañuy bëgg it su fekkee korite la, dañuy sunnaal ci yow boo dee dem nga lekk dara lu mu tuut tuut, mu tolloog ñetti tàndarma wala ñaar, loo ci am rek nga daal di koy lekk door a dem julli ji. Bu dee julli tabaski nag moom dañuy bëgg doo lekk dara dem ba ñëw door a lekk dara. Dees na sunnaal it booy génn sa kër ngay def kàbbar yi. Dañuy wax ni ginnaaw boo jullee suba ba pare nga tàmbali kàbbar yi, boo dee dox nga di ko def ba kero ngay àgg ca jullikaay ba, ngay def kàbbar yooyu ba kero imaam di ñëw. Bu la neexee nga wax subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, wala allahu akbar allahu akbar walhamdulillah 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 wala ilaha illallah, kem ni nga xamee ni noonu la rote lenn ci téere sunna yi. Dees na bëggit ci jullit bi mu sangu. Dees na bëggit ci jullit bi mu sangu, maanaam mu sangu kam ni ñuy sangoo janaba. Bu ko defee mu daal di sol li gën a rafet ci ay yéreem, waaye bu dee yu yees moo gën. Bu ko defee mu daal di gëtu, maanaam mu parfum wu, mu daal di parfum wu. Bu ñu jullee ba noppi ñuy ndokkeelante ñoom jullit yi, di baalonte àq, di ñaanalante ci seen biir, Ñaan Yàlla nungul leen seeni jaamu Yàlla, rawatina koor gi nga xam ne dañ koo génn, ñaanit ñu fekkewaat ko déwén. Loolo dees na ko ci bëgg, maanaam jullit ñu ndokkalante ci seen biir, ndax bis bi day bisu feet, ndax jullit moom ñaari feet yooyu rek la am, muy feetu Tabaski ak feetu Korite. Kon bu ko defee bu ñu dajee ñu baalante àq, ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala nungul leen, ñaanit ñu fekkewaat ko, loolo dees na ko bëgg. Dees na bëgg it maanaam bu dee dellu mu delloo ci beneen yoon bu bokkute yoon wi nga xamee ni moom lañ dikke woon. Waxoon naa ko sàng xutba googee nag imaam bi des nañu bëgg mu fàttali leen li nga xam ne moom mooy mbuurum koor mi, waaye daal leen di leeralal bu dee Tabaski xar lu aji ci Tabaski ak lépp mu leeralal leen ko, ak ab atteeb Tabaski ak atteeb Korite. Bu ko defee jigéen ñaat ñoom it dees na génn ñëw fekk ci xutba ga. Bu ko defee mu waxtaan ak ñoom it ci seen mbiri addina lépp lu ca aju woon, kam na ma ko leerale woon léegi. Bu ko defee nag ñu daal di ñaanalante ba déwén ak jàmm. Kon nii lañ bëggee ku ko koy jullee. Ñi bàyyi xel ne nag kàbbar yooyu nga xam ne moom lañ wax léegi bëgg nañ lool koo xam ne nii dana ko ci feeñal. Kon bu ko defee lii lañ leen indiloon tey, di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.